Waa Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna. Mbégte la ñuy am ni ñu koy defee altine bu jot, ginnaaw bi ñu leen nuyoo fu waaye mën a nekk waxtu wi taamu seen émission Diaspora. Ñi ngi am mbégte ngir jàkkaarloog yéen comme tous les lundis sur la TFM. Tey jii nag ñu ñëw ak yéen fas yéene waxtaane ay points yoo xamante ne nii points yu am solo la, comme niñ leen koy defalee altine bu jot. Dinañu ñëw ak yéen, dem ak yéen ci benn Sénégalais boo xamante ne mu ngi nekk foofu ci Los Angeles, mu ngi tudd Aziz. Moom nag ñu ngi koy wax Aziz Diagne. Depuis 36 ans mi ngi fa nekk, koo xam ne respecté nañ ko bu baax foofu ci wàllu art. Donc dinañ dem à la découverte de galerie. Bu loolu wéyee également, dinañu dem fi nga xam ne moom moo di Belgique. Dañuy wax entre Belgique et la France, dem fekki fa Xaali. Vous vous souvenez bien, Xaali, ce jeune Sénégalais bi nga xam ne moom moo defoon honneur, def benn geste bu héroïque boo xam ne bi dafa sauvé woon benn citoyen koo xam ne da doon waaj a train bi, nu mu tudd, métro bi, daf ci doon waaj a dal, moom mu daal di koy sauvé ba ñu takkal ko raaye dëkk boobu, muy doomu Sénégal. Moom itam ñëw na ak ñun ci wàllu transport, voyage, ndax voyage fi mu nekk nii ak fi pandémie bi toll ci àdduna bi dafa nekk loo xam ne c'est pas simple. Ay engagement sur l'honneur ak yooyu yëpp moo lay permettre, en tout cas pour le cas de la Belgique, pour nga mën a déplacer wu di dem, il faut que nga am autorisation yooyu demee noonu. Moom nag dina ci ñëw ngir expliquer ñu ko. Bu loolu wéyee également, yëg ngeen ne fan yi am na coow loo xam ne am na ci ki nga xam ne moom moo di leaderu Pastef bi, mu di Ousmane Sonko. Tax na ku ko xam-xam kook diaspora bi un peu partout, muy en Suisse, en France ak itam ci gox-goxaat yu bari ak i Amérique, fu nekk dem nañu marche ngir wane li nga xam ne moom moo di seen naqar, muy rek militant wu ñi nga xam ne ñoom ñoo di Pastef par rapport à li nga xam ne moom moo xew fii ci Ndakaaru. Dinañ ci ñëw won leen quelques images de cela. Mais au-delà de tout ça, dañu ñëw nag léegi ak yéen ci ki nga xam ne moom moo di invité tey bi. Invité tey bi, li tax ñu andi ko fi, Maroc nekk na loo xamante ne ni moom ak Sénégal, c'est des pays, ñaari dëkk la yoo xamante ne ay liens yu séculaires moom moo leen boole depuis de très longues années. Mu nekk dëkk yoo xamante ne boo demee fii am nga fi Mohamed V, am nga fi li nga xamante ne moom moo di loo xam ne mooy témoigne de relation yi am entre Sénégal ak fi nga xam ne moom moo di Maroc. Tey jii nag, ci biir loolu, souvent nag day faral di poser ay problème, muy ci dafa nekk fi nga xam ne moom la situé wu ci xale yi, ci li nga xam ne moom moo di seen déplacement ak nekkin bi nga xam ne moom la ñu nekkee Maroc. Mu nekk nag doomu Sénégal yu xaw a takku lim bi, macha Allah, yoo xam ne ñi ngi fa nekk. Tey jii nag dañu ñëw ak yéen ci ki nga xam ne moom def na fa presque 10 ans, mu ngi tudd Yaxya Aydara, di doomu Sénégal, di un jeune boo xamante ne bi mi ngi fi nga xam ne moom moo di Marrakech. Marrakech nag, li tax ñu andi ko, c'est une ville boo xam ne dafa am particularité wu tourisme moom moo yore léppam. Te ku xam ni tourisme moo yore lii di Marrakech, wala boog en tout cas moom ci lay liggéey, gis nañ ne période bi moom bokk na ci secteur yi ñu gën a touché fépp ci àdduna bi, ba tax na mu ñëw Sénégal. Dinañ ñëw ak moom nag ci waxtaane point yu bari. Bokk na ci benn bi nga xamante ne bi mbas mi duggee, am na doomu Sénégal yoo xam ne dañoo àndandoo ak autorités yi ak itam les bonnes volontés, daal di fexe ba ñii mënuloon a ñibbisi, ñu acheminé leen ñu ñibbisi. Am na ci plus de 700, je crois nga wax, sénégalais yoo xam ne ñëw nañu, mais par yoonu suuf bi. Loolu yëpp entre autres sujets la yoo xam ne dañ koy waxtaanee, fi économie toll ci àdduna bi ak li nga xamante ne moom moo di Maroc, particularité bi mu am par rapport ak suñu doom yi nga xam ne ñoom ñoo nekk foofule. Souvent dañuy gis ni dañuy am yenn problème yi, surtout bokk na ci wàllu kayit yi, bokk na ci nekkin bi foofu ak yeneen i sujets yoo xam ne dinañ ko waxtaanee ci biir émission bi. Bien que nag Sénégal ak Maroc, wax naa leen ko, ay liens yu séculaire moom moo am seen diggante, muy dëkk yoo xam ne c'est des amis frères, comme ni ñu koy waxee, des pays frères. Maa ngi lay nuyu, Yaxya Aydara, di la bàyyi ak téléspectateurs yi nga nuyoo laataa ñuy dugg ci waxtaan bi. Je rappelle que tamit yow yaay trésorier wu association bi nga xam ne mooy association sénégalaise bi nekk foofule, muy ban ci?
ARCEREM.
ARCEREM, waaw. Ma bàyyi la nga nuyoon teeg.
Auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Kebs, vraiment kontaan nañ ci invitation bi. Wax dëgg Yàlla, lu ñu yàggoon bëgg la.
Dëgg la.
Mais nag ni ñu ñëwee Sénégal nag xaw na doy waar, ndax comme nu mu la ko waxee, sama yaay moo làkku. Ngeen ñu profité di ko ñaanal, muy soxna Aminata Ly, rahmatullah alayha. Yàlla na ko Yàlla seddal suuf si kawam. Ak bépp képp ku mu fa fekk ak ku ko fay waaj a fekk.
Dëgg la.
Waaw, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi gërëm suñuy waajur. Wax dëgg Yàlla, di jiital si nuyoo bi nag président directeur Général bu kër gi. Di nuyu tamit kilifa gi nga xamante ne moom kër gi, muy Youssou. Di nuyu tamit président de la République du Sénégal. Di nuyu ministère des Affaires étrangères. Di nuyu tamit Sa Majesté le roi Mohammed VI.
Dëgg la.
Waaw, bismillah.
Dëgg la, ñu dugg ci waxtaan bi. Waxtaan bi nag tey ji dañoo bëgg mu doon waxtaan woo xamante ne képp ku toog di seetaan, au sortir de l'émission di nga ci jëlee njëriñ bu baax a baax, te am nañ ci yaakaar.
Macha Allah.
Ñu bëggoon nga ñëw ak ñun. Yow yaa ngi nekk fi nga xam ne moom moo di Marrakech.
Marrakech, waaw.
Marrakech bëri na ay doomu Sénégal yoo xam ne nekk nañu fa. Du ñëpp nag, waaye ndax kenn ku nekk ak secteur ak domaine d'activité bi nga xam ne fa ngay yëngu.
Dëgg la.
Waaye yow li nga xam ne ci ngay yëngu ak li nga xam ne moom moo fa am mooy tourisme bi, Covid bi laalee na ko bu baax a baax a baax a baax. Est-ce que mun nañ ci ñëw laataa ñu ñëw nag ci principaux problèmes yi nga xam ne moom la doomu sénégalais di jànkoonte foofu, ñu dugg ci digg bi ñëw expliquer ko?
Waaw, soxna Kebs, li nga wax moom, Covid bi laal na Marrakech bu baax a baax a baax. Waaw, di profité tamit di nuyu suñu président association, muy monsieur Babacar Dieye. Muy liggéey liggéey bu am solo. Ndax Covid bi ba mu amee, wax dëgg Yàlla metti woon na trop. Ndax Maroc ñoom, ñun boog secteur bi ñu nekkee muy Marrakech, nga xamante ne tubaab bi dañu fay ñëw ak doole. Tey ba affaire bi amee rek, Marrakech ñoo njëkk jóg. Daanaka boo xoolee couvre-feu bi, Maroc, Marrakech la njëkk a commencé. Foofu c'était à partir de 18 heures. 18 heures lépp a doon tëj. Waaw, doo gis kenn ci mbedd mi. Te boo xoolee commerce bi foofu noonu, Sénégalais yi 90 % ils font le commerce. Parce que foofu dafa am benn place bu ñuy wax.
Yow mun nañu illustrer image yu Marrakech yi, moom laa la mujjee jox.
Waaw.
Demal, demal.
Dafa am benn place bu ñuy wax place Jamal Funa. Képp ku yàgg ñëw Marrakech touriste di nga ko xam, parce que sénégalais yu bëri fa la ñuy jaayee. Mu nekk place boo xam ni macha Allah, tubaab yi dañ ko bëgg, ndaxte c'est une place la boo xam ne c'est international. Léegi nag jaay bi la plupart ngoon gi lay gën a dox, à partir de 18 heures jëm kaw. Te confinement bi foofu dañ ko doon commencé.
Mooy fii nii.
Waaw, dañ ko doon, waaw, mooy fii nii, waaw. Dañ ko doon commencé à partir de 18 heures. Mu nekkoon lu méttee métti métti. Parce que waaw, parce que amatoo foo jëm. Parce que boo xoolee ki nga xamante ni dafa war a gontu dem jaay, ah, fi mu war a jaay ñu tëj ko. Kooku amatul lu muy def. Léegi nag da ngay mujjee toog jàpp si Yàlla. Waaw, mujj gi sax, wax dëgg Yàlla, association bi ma lay wax ni muy ARCEREM, si njiitu monsieur Babacar Dieye. Moom tamit en plus moom mooy représentant consulat bi foofu tamit. Moom dafa nekk ñaari casquette. Wax dëgg Yàlla.
Yow ci association bi yow yaay lan?
Man maay trésorier bi.
Trésorier bi.
Trésorier bi.
Yow daal yaay denc koppar yi. Am nga fit de.
Amaguñu koppar nag, ñu ngi waaw. Léegi nag ci kaw loolu dañu defoon benn genre don bi nga xamante ne wax dëgg Yàlla mënoo jox ñëpp. Mais wax dëgg Yàlla ñu takku bénéficier woon nañ si.
Dëgg la.
Ndax metti woon na. Am na tam ay association marocaine yi nga xamante ne doon nañ ñu jàppale. Wax dëgg Yàlla di ñu jox ay dons, ñu koy jox sénégalais yi. Waaw, comme lu may waxat encore, du ñëpp. Parce que mënoo matale ñëpp, parce que Marrakech environ y a 3000 sénégalais. Waaw.
3000 sénégalais.
Y a 3000 sénégalais.
Environ.
Waaw, environ.
Léegi est-ce que mun nga ñëw ak ñun ci li nga xam ne, xam nga laaj naa la ne nga ville touristique la. Mbas bi tax na ci àdduna bi yëpp la sooxe na bu baax.
Waaw, dama nekkoon ci côté commerce bi rek. Mais côté hôtellerie bi tamit ak restauration tamit, foofu tam laal na fa dëgg dëgg dëgg.
Waaw, àdduna bi yëpp moom lépp luy hôtel moom ak kii.
Ndax surtout Marrakech, surtout Marrakech. Marrakech moom ku fay liggéey, à part centre d'appel yi, restaurant la wala hôtel. Waaw, man xam naa ñu bëri ñoo xamante ne dañu mujjee arrêté seen liggéey, toog. 3 mois lañ leen fay, mooy 3 mois yi nga xamante ne mooy li nga doon cotiser ci caisse de sécurité bi. Te 3 mois yi ba mu jeexee dañ ko arrêté. Léegi da ngay mujjee nag yow li nga jotoon a denc moom ngay utiliser, te location bi foofu naar yi duñ la may dara, da nga leen di fay seen xaalis. Waaw, amul ay amul, am na sax, am na nag wax dëgg Yàlla naar yu am compréhension yoo xam dañuy def moitié. Maanaam boo doon fay 120 000, ñu ne la léegi fayal 60 000.
Léegi.
Waaw.
Situation actuelle u Maroc ci corona bi.
Instant bii nii.
Waaw.
Instant bii nii moom dafa gën a metti. Parce que tey rek maa ngi jotaat information bi wane ni ñoom yokkaat nañ seen état d'urgence. Parce que foofu couvre-feu bi à partir de 20 heures, instant bi dañ ko yokkaat nañ ko 20 heures Boutique yëpp ay tëj, 21 heures couvre-feu la. Waaw, foofu loolu la.
Ba le lendemain ban heure?
Ba le lendemain comme matin bi rek.
Matin bi.
Matin bi. Mais ba tey dafa metti, ndaxte ñu doon liggéey ñu bëri dañu toog. Parce que bu dee yow si restaurant nga doon liggéey, restaurant yi yu bëri tëj nañ. Parce que tam mënatuñu liggéey, du ñu am client, ba pare bëgg fay say employé, da ngay mujjee tëj. Hôtel yu bëri tamit même chose. Parce que tubaab yi dañuy ñibbi.
Waaw, léegi Marrakech, est-ce que li nga xam ne souvent moom mooy am Maroc agsi na foofu? Mooy que souvent dañuy yónnee ay image, dañuy gis ay xale yoo xam ne, ndax ku xam Maroc xam ne dëkk la boo xam ne yoon la transit pour xale yi nga xam ne ñoom ñooy dem. Soit ñu gis leen ci suuf si, soit ñu gis leen ñi nga xam ne ñoom ñooy bëgg jël yoonu ndox mi. Est-ce que agsi na?
Waaw, loolu ñun association yi nga xamante ne dañu nekk foofu, dañ ciy jànkoonteeg ay problèmes yu metti. Waaw, récemment rek am nañ benn waajoo xamante ne dafa ñëw Maroc, Casablanca la ñëw. Il paraît que mu ne si lu mu ñu wax, moom dafa ñëwoon doon liggéey, jékki-jékki am ay nit yu dugal xelam si mbirum jàll bi. Xam nga, si kaw loolu seen waa kër yónnee ko xaalis, bañ ko yónneewee xaalis, gars yi arnaqué ko, lekk xaalisam. Mujj gi ay Ivoiriens ñoo ko mujjee def si oto. Man dañ ma woo rek ne ma dañ ma jox sa numéro. Waaw, kii seen mbokk sénégalais la. Expliquer problème bi yëpp. Indil ñu ko rek, tegal ñu ko foofu. Mënuñu ko seetaan. Dama mujjee woo président, ñu jéem a xool nuñ ko fexe ut ko, utal ko fu mu nekk pour quelque temps. Pour jéem a xool naka la ñuy def ak moom.
Dëgg la.
Parce que yombul. Parce que yombul.
Dëgg la. Yow yaa ngi jóge, bi ngay jógee Sénégal, ci lan nga doon yëngu ba nga dem ba Marrakech, ba ubbi fa sa propre business su bopp? Terewul ngay yëngu ci association yi ak yeneen ak yeneen. Ci lan nga nekkoon ak lan moo la yóbbu Maroc?
Waaw, man maa ngi woon Sénégal fii comme ñëpp rek ni ñu fi nekkee. Di nekk ci commerce, parce que man moom wax dëgg Yàlla ba ma juddoo ba léegi commerce laa xam. Daanaka ba mu amee 15 ans, avant 15 ans sax, sama papa mooy ubbi woon benn boutique, di ko ñaanalal Yàlla na ko Yàlla yërëm. Moo ubbi woon benn boutique, ñu nekk ci di jaayantu ba mën jaay. Ñun jaay rek lañ xam. Ba nu ma demee ba majeur tamit, am sama xel nekk ci génn, fekk sama benn frère mu ngi fa, moo ngi Espagne léegi sax, maa ngi koy nuyuwaale de passage. Moom moo moo influencé daal ba ma ñëw foofu. Mais ba ma ñëwee tamit, wax dëgg Yàlla rëccuwu ma ko. Commencement bi metti na, wax dëgg Yàlla, marchand ambulant lañ doon def, di daanoo ko jóg.
Lan moo métti? Il faut nga expliquer ñu.
Non, dafa metti parce que booy ambulant, ambulant rek dafa metti si dëkk boo xamul. Waaw, jël ay bagages di wër foo xam ne xamoo fa. Des fois si gare routière yi ngay dem di jaay, des fois gars yi dàq la, des fois nga dem ci café yi, café mooy restaurant café yi di jaay, des fois ñu dàq la, des fois nga dem ci marché yi boo lalee, des fois ñu ñëw dàq leen. Yooyu yëpp day am. Mais da ngay xam ni lii noonu la, mais ñi la fa jiitu dem dañ lay teg ci code. Noonu ngay dem di dem di dem ba miin. Waaw, mais nag comme lu may faral di wax rek, àdduna loo gis commencement bi du yomb. Mais jeunes yi léegi dañuy yàkkamti. Man da ngay gis ku ñëw Maroc 3 mois, 4 mois rek, waaye grand, man de dañ ma boole woon ak yow, dama bëgg ñibbi. Ma ne la lu xew? Ñu ne ma ne dëkk bi dafa metti. Ma ne la yow ñaata temps nga fi def? Nga ne ma 4 mois, 5 mois. Ma ne la mais yow ñëwagoo sax. Ñëwagoo, yow da nga ñëw pour jàng dëkk bi. Mais booy léegi dañuy yàkkamti, moo tax ñu si bëri di dugg ci gaal yeeg yooyu. Waaw, loolu chaque fois loolu laa leen di wax. Parce que ñun des fois nit day ñëw, ñu indil ñu ko suñu kër, ñu conseiller ko, wax ko fu muy teg tànkam ak yooyu. Xam nga, mais jeunes yi léegi dañu yàkkamti seen àdduna. Te àdduna dara jarul yàkkamti.
Wallaay dëgg la. Léegi bu ñu ñëwee ci wàllu këyit, ah, dëkk bu nekk ak particularité am. Këyit Maroc nan la fay demee? Parce que ku ne xam na ne Sénégal ak Maroc moom soxlawoo visa pour dugg fa. Da ngay jël sa passeport rek dem dugg, ndax wax naa ko à l'entame de l'émission, dëkk la yoo xam ni loolu yëpp amu fa. Mais souvent dañuy gis ñoo xam ne dañuy am jafe-jafe ci wàllu nekkin. Ñi ngi doon wax fan yële ne bi mbas mi duggee, pour ñu renouveler li nga xam ne moom moo di séjour yi sax da doon poser problème. Lan nga ñu ci mën a wax?
Waaw, loolu lu am la. Parce que Maroc ñu bëri loolu mooy seen problème. Ñun tam problème boobu dañ koy faral di am. Parce que da ngay ñëw ku def fa 3 mois, dépassé sa 3 mois. Jékki-jékki rek jënd sa billet avion ne da ngay ñibbi si. Boo demee ba aéroport, ñu ne la waroo, mënoo génn. Il faut nga régler sa situation. Parce que Maroc ak Sénégal ay pays frères lañ. Mais nag ñoom seen dëkk dañoo am seeni charte.
Dëkk bu nekk ak loi.
Dañoo am seeni charte. 3 mois bu ñu la mayee visa 3 mois la, mooy wane ni visa boobu c'est un visa touristique. Yow dañ la considérer comme un touriste, même bu dee yaa ngi ci dëkk bi di jaay wala ngay liggéey, instant boobu nga war a mën a profiter déposer say papiers pour nga mën a am sa séjour. Mais bu dee yow amuloo sa séjour ba sa 3 mois passé, Yow instant yi tu es irrégulier. Léegi yow mënatoo, amatoo benn kii si dëkk bi, dañ lay jàppee comme benn genre clandestin. Mais mën nga nekk si dëkk bi nag comme consulat. Tamit maa ngi leen di nuyu de passage.
Mais duñ la def dara.
Di nuyu consul bi. Non, consulat booy soog a ñëw, bu mu ko fàtte, maa ngi koy fàttaliku 2010 ba may soog a ñëw, dañ ma ne carrément Maroc 3 mois lañ la may.
Léegi.
Léegi 3 mois yooyu noonu bu jeexee, tu es irrégulier.
Dégg naa la kay.
Mais tant que yaa ngi fi di doxal yoon, defoo lenn loo xamante ne da lay yóbbu ci justice, yow bu ko defee mën nga nekk ci dëkk bi sans problème. Mais bu fekkee da nga def loo xam ne da lay yóbbu ci justice, ñoom bu ñu xoolee gis ni passé nga 3 mois, instant yooyu dañ lay poursuivre, dañ lay poursuivre. Léegi 3 mois yi bu jeexee, tey exemple bu dee 3 mois yi dafa passé, nga am fa 3 mois et quelque rek, boo waree génn dëkk bi, soit bu dee Marrakech la, xam nga ñoom dëkk bu nekk ak loi am, bu dee Marrakech la, soit da ngay dem si wilaya bi fay, am na benn alamaan booy fay, ñu jox la benn papier, moom ngay booleeg sa billet pour mun a génn. Bu dee du foofu, bu dee yoroo xaalis, da ngay dem ci consulat bi, ñoom ñu defal la benn laissez-passer. Mais laissez-passer boobu minimum day def 15 jours, day def 15 jours boo nga xamante ne moom lañ lay defaral sa laissez-passer pour nga mën a génn territoire bi. Mais laissez-passer boobu boo ko amul, doo mën a génn dëkk bi.
Génn territoire. Foog naa ne explication yi leer na. Et ci corona bi nag, comme fépp ci àdduna bi, am na ay victimes yoo xamante ne foofu Maroc décédé nañ ci corona bi. Mais dañ leen a enterré foofu au Maroc. Ndax mën nga ci ñëw?
Waaw, loolu am na. Loolu am na. Mais xam nga feebar bu nekk dafa am sutura. Waaw, mais loolu am na, wax dëgg Yàlla, am na fa ñu fa enterré. Waaw, loolu moom lu am la moom. Wax dëgg Yàlla, am na fa ñu fa enterré. Mu nekk lu méttee métti métti, parce que tamit nga décédé, ñu denc la bitim réew. Say parents mënuñu la gis tamit, lu métti métti métti.
Xanaa loolu avant la, parce que actuellement ku génn àdduna, même bu dee ci Covid bi la, dañ lay rapatrier.
Waaw, non, ñun rapatrier nañ benn corps rek, ça fait même pas avant may ñëw. Avant may ñëw, rapatrier nañ benn corps. Wax dëgg Yàlla, mais nag yombul nag. Yombul, yombul.
Waaw, moo tax ma ne ñi ñu fa deñ, xanaa avant ñu doon adapté loolu la woon.
Waaw, non, des fois tam moyen bi mooy tax.
Moyen, waaw.
Moyen bi mooy tax, parce que corps, pour indi corps Sénégal rek dafa cher.
Dëgg la.
C'est 24 000 dirhams. 2400 euros.
2400 euros.
Oui.
Dëgg la.
Bo ça fait presque 1 million 200 et quelques. Te bu fekkee ni say parents amuñu moyens yi, te association yi tamit des fois du ko matale.
Dëgg la.
Pour mun a jàppale corps bi.
Dëgg la, surtout période bi ak ni mu demee.
Surtout période bi. Moo tax ñu si bëri, am na fa ñu si bëri ñu fa enterré, wax dëgg Yàlla.
Mu nekk rek loo xamante ne nii lu doy waar, lu daw yaram la, waaye nag àdduna moo ni mel. Ndax nag moyen, on fait avec les moyens du bord. Di ñaan Yàlla corona bii daal mu jóge fii, waaye jóge fépp ci àdduna bi.
Wallaay.
Fu doomu Sénégal nekk waxtu wi di seetaan, je vous rappelle que yéen a ngi seetaan seen émission Diaspora. Invité bi Yahya Aïdara moo nekk trésorier sénégalais, association sénégalais yi nga xam ne moom moo nekk foofu le ca Marrakech, mais également am na yeneen casquette, ndax itam moom am na restaurant foofule ca Marrakech, restaurant sénégalais à Marrakech, et benn boutique africain boo xamante ne loolu yëpp rek day promouvoir li nga xam ne moom moo di mbiru li nga xam ne moom moo di Sénégal. Vieux, ñu dem xooli li nga xam ne moom moo di, ñi ngi wax ci waxu voyage ah. Voyager actuellement dafa compliqué.
Dafa compliqué.
Voyager est devenu très difficile léegi ci àdduna bi.
Même ñibbisi sax dafa metti.
Waaw, ñibbisi ñëpp, déplacement daal nekk na loo xam ne bu lu mënul ñàkk rek la ko nit yi di def. Ba tax na en Belgique dañu fay dem fekki ki nga xam ne moom moo di Xaali lii, muy un jeune sénégalais boo xamante ne wax naa sànq li nga xam ne moom moo di jaar-jaaram, waaye daf ñu expliquer ne pour nga tukki léegi, déplacé wu, rawatina fi nga xam ne moom moo di Belgique, il faut une déclaration sur l'honneur. Des fois dañuy faral di gis ci aéroport yi nit ki dañuy dem ba foofu actuellement jënd sa billet, dem ba à l'aéroport ñu ne la doo embarquer, parce que conditions yi dëkk bu nekk ak li muy tëral ci ay charte. Mais en tout cas en Belgique noonu la mbir mi demee, c'est un peu compliqué. Ñu déglu ko mu expliquer ñu, après ñu ñëwaat ci waxtaan bi.
Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum ñu may seetaan. Man la Xaali Li, nekk fii ci Belgique, dëkk Bruxelles, nekk nii aussi à l'aéroport pour war a dem Sénégal. Sama ticket d'embarquement ngi nii. Di rafetlu bu baax émission bi nga xamante ne suñu système mi ngi koy def liggéey bu am solo. Di ñaan Yàlla mi nga xamante ne Mbas mi nga xamante ne tey jii moo lëmbee àddina bi, ñu koy ñaan Yàlla, Yàlla tegul ñu ko, ñu tamit respecté mesures yi ñu santaane. Je crois que loolu rek mooy loo xamante ne ci lu ñu yaakaar xëy na suñ ko defee Yàlla mun na ko jëlee. Di ñaan it ñoo xamante ne it dalagu leen, Yàlla bu mu leen dal. Ñi nga xamante ne it dal na leen, Yàlla wéral leen. Ñoo xamante ne aussi Yàlla daleen ci moom tamit, ñu leen ñaan it Yàlla jégal leen. Waaw, en fait xanaa di wax aussi juste que fii ci Bruxelles moom, fii ci Belgique, vaccin yi commencé na. Bon, daanaka am na ñoo xamante ne ñoo ngi jot ay convocation, dañu lay envoyé convocation, su ko defee aussi pour nga mën a dem hôpital vacciné wu ji. Loolu tamit bu weesoo, ma yaakaar ne aussi am na lu am solo li nga xamante ne aussi mooy pour voyage yi, parce que léegi dañoo génne loi boo xamante ne foog nga am lu ñuy wax ay motifs impérieux, loo xamante ne lu xaw a strict la. En fait du ñëpp a ko mën a am, loo xamante ne xëy na mesures yaa ngi ni. Je crois que après dinaa la envoyé keps pour nga mun ko partager mbokk yi nga xamante ne bëgg nañu voyager, parce que souvent aussi mun nga ñëw ba aéroport, doo ko xam, après ñu ne la doo voyager. Léegi je crois que bu ñu leen doo voyager, loolu tamit day xaw a compliqué tuuti. Xanaa en fait di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu jàmm, Yàlla mi nga xamante ne dara tëwu ko, Yàlla defal ñu jàmm, defal ñëpp. Loolu laa ci bëggoon wax. Xam naa ni dinaa la envoyé kii document yi, su ko defee aussi nga mun ko partager mbokk yi. Di nuyu ñëpp, di ñaan ñëpp ñi nga xamante ne it ñoo ngi may seetaan, ñu mun a respecter les mesures barrières, di raxas loxo yi, set moom daanaka je crois que dafa doon loo xamante ne ñëpp war nañ ko mun a def, mu nekk mbas mi ak avant mbas mi, parce que loolu dafa bokk ci hygiène nit.
Àdduna bi daal lépp changé, rawatina ci wàllu déplacement. Kon xaali ñi ngi koy remercier bu baax. Belgique la dëkk, di doomu Sénégal boo xam ne mi ngi doon expliquer à peu près ce qui se passe ci li nga xam ne moom moo di dëkk bi mu nekk. Am na këyit Interdiction des voyages non essentiels, muy wane rek ni les voyages à des fins récréatives ak touristiques ak li nga xam ne moom moo di à destination en provenance de la Belgique sont interdits du mercredi 27 janvier au lundi 1er mars 2021.
Salaamaaleykum waa Sénégal.
Ah, les personnes qui se rendent en Belgique et en reviennent doivent être en possession d'une déclaration sur l'honneur. Seuls les déplacements essentiels sont autorisés. Muy maanaam raison familiale, regroupement familial, visite à un conjoint yu demee noonu moom mooy tax, wala raison humanitaire, déplacement pour des raisons médicales, wala assistance à une personne plus âgée wala mineure ou bien handicapée, visite à des proches pour ay soins en soins palliatifs. Le voyage des élèves également ak étudiants yi, les stagiaires qui participent à un échange dans le cadre de leurs études, chercheurs yi nga xam ne ils ont un contrat d'hhébergement, les déplacements liés à la vie quotidienne pour des activités qui sont également autorisées en Belgique. Raison professionnelle également pour l'exercice de l'activité professionnelle divers ak yooyu. Loolu moom mooy li nga xam ne moom moo di essentiellement lii mën a tax nga génn. Gudd na nag, mënuñoo tënk lépp, mais li nga xam ne moom mooy ci am importance rek ñu bëggoon cee taxaw mooy que dañuy gis ñu bari dañuy dem ba à l'aéroport am jafe-jafe. Muy wane naa ne léegi il te faut une attestation de déplacement depuis la France métropolitaine vers un pays extérieur à l'espace européen. Da ngay compléter yëpp, remplir ko. Les personnes qui souhaitent quitter le territoire national vers un pays extérieur à l'espace européen doivent justifier d'un motif impérieux, sanitaire, familial ou économique associé à leur déplacement. Ñu koy teggil rek nit ñi pour que ñu xam ko, parce que dañ ci gis ñu bari loolu la ñu xaali expliquer depuis la Belgique que il le faut une déclaration sur l'honneur ak yeneen i papier. Maanaam yombeetul comme ni nga xam ne da ngay yeewu rek jóg bëgg a dem jënd sa billet dem. Nañu ci bàyyi xel bu baax, ñu vérifier dëkk bu nekk la nga xam ne moom la tëral, ndax jamono ji ñu toll ñëpp a changé ni nga xam ne noonu la ñuy doxalee. Yow bi ngay ñëw amoon jafe-jafe yooyu?
Des fois loolu non, jafe-jafe bi non bëriwul à part test bi. Parce que test bi dafa jàmpoon.
Foo defee, noo defee, fan dafa jàmpoon?
Test waaw, dafa jàmpoon.
Ñaata la jël?
Bon, si jour bi laa ko def, def ko, jot ko si jour bi. Parce que maa ngi ko defee Casablanca.
Ah, kon kay amul problème.
Non, waaw, mais bon, xaw na am fitna, mais parce que boo xoolee am na ñoo xam dañuy def seen test, war a voyager urgence, ñu ne leen test, comment dirais-je, positif. Xam nga léegi boo defee positif, kooku mënutul dem.
Waaw, te fekk am na benn urgence loo xamante ne.
Ah déet, ku positif nag moom da ngay toog fa nga ne.
Waaw, gis nga, mooy foofu laay waxee jafe-jafe bi.
Mais loolu kay da lay aider sax parce que
Waaw, mais ñu ngi ñaan tamit ñu wàññi kii bi, payoor bi seer na lool.
Ah déet, yow loolu nga ñemewutoon a wax naan am na ay jafe-jafe.
Waaw.
Jafe-jafe bi lan la? Jafe-jafe ci wàllu
Métti na lool, métti na lool si gars yi.
Dëgg la.
Àll bi moom dafa métti.
Gars yi dañ koy kaas tout le temps di ko wax, waaye ànd ak lu mu ci mënti doon rek, kuy voyager def test bi day doon sax loo xam ne moo
Non, day dalal sa xel sax, day dalal sa xel, dalal sa xel famille, ngay fekk si, wax dëgg Yàlla.
njaboot ñi nga xam ne ñoom Fi àdduna toll nag Moom laay wax ni ma ne fi àdduna toll nag nañ ko xoolaat, ñu jéem a wàññi li nga xam ne moom moo di njëkk li.
Mais nañ ko wàññi rek, nañ ko wàññi rek. Kon boog
Bu loolu wéyee, dañuy jàll ci beneen fànn, mooy que ñi nga xam ne ñu ci bëri ñàkk nañ seenu liggéey. Xam nga corona bi bu mu duggee daf ci am ñoo xamante ne dañ leen di fay peut-être moitié, ñi ñu leen di fay lii, ndax loolu dañ koy comprendre, ndax lu kenn xaarul woon la. Yéen foofu le au Maroc wala yow sa liggéey actuellement nan lay doxalee?
Non, bu dee man moom, man sama liggéey bopp laa yor. Comprendre nga? Mais ñi nga xamante ne dañ doon liggéey, am man gis naa ñoo xam dañu amoon seen contrat, mais seen patron dafa mujjee négocier ak ñoom, am lu mu leen jox, ñu ñaanalante. Parce que loo xamante ne Waaw, ñu dagg contrat bi, parce que loo xamante ne xamoo kañ lay jeex.
dagg contrat.
Ah, dafa xaw a yéeme. Dafa xaw a yéeme.
Dëgg la.
Te xam nga maa ngi lay wax ne la dañoo defoon ay caravane. Ba nii nii sax am na ñu ñuy woo bëgg demaat ci yeneen caravane, parce que tamit dañu doyal sëkk. Parce que dëkk boo fa nekkee ñëwoon pour wut, mujj gi ñi nga xamante ne waa Sénégal yi nga xam ne yow yaa leen doon yónnee xaalis, mujj gi contraire la, ñoom ñoo lay yónnee.
Ñooy mujj di la yónnee.
Ñooy mujj di la yónnee pour suturaal la. Wax dëgg Yàlla, des fois nga dem toog Sénégal ba affaire yi stable nga mu ñëwaat. Waaw, loolu tam dafay faral di am lu bëree bëree bëri. Te maa ngi la doon wax ñuy ñibbi ci caravane yi, mais tam ñuy ñibbi ci par la voie par avion bëri na lool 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 lool. Parce que mbir yi am na ay temps billets yi wàññi ko, wàññee ko woon na ba gars yi di ci profito, promotion la woon, mais instant yi billets yi dafa yéegaat, dafa yéeg lool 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 sax. Moo tax ñu bëree bëree bëri bëgg nañ ñibbi, mais dañu bloqué yu foofu. Yoonu suuf bi la ñuy xaar mu ubbi, te yoonu suuf bi, tant que yaa ngi dégg état d'urgence, mooy ne les frontières sont fermées. Y a juste des vols, comment dirais-je, li nga xamante ne dañ ko organiser. Waaw.
Léegi yow voyage nga defoon dem Maroc. Mbas mi ñëw na, ngeen ñëw fi. Lan nga jàngat, lan nga jëlee, ban expérience nga jëlee ci sa tukki, maanaam sa immigration, ak lan nga envisager, lan nga ci jëlee lu positif loo xam ne mun na amal njëriñ Sénégal?
Waaw, lu ma ci jëlee lu positif mooy jëlee naa ci expérience, jëlee naa ci loo xamante ne tam nit bu mu xeeb dara. Waaw, parce que man maa ngi fàttaliku jamono yi ma nekkee Fès di ambulant, benn maire gis ma. Maire bi dafa ñëwoon ziyaare foofu noonu si zawiya ba. Ba mu ñëwee ba mu gis ma, maa ngi lonkook samay bagage ak yooyu, téye affaire yi. Mu ne ma, ñu nuyonte, mu ne ma: "Xam nga foofu boo gisee sa mbokk sénégalais rek, ndeysaan, da nga koy bëgg kii wax ak moom, parce que dal Sénégal da lay manqué." Léegi mu ne ma: "Cey sama doom, li ngay def nii de, boo ko defoon Sénégal, est-ce que doo ci génn?" Xam nga sama xel sori nag. Te man ma xam ne man musuma ambulant, musuma ambulant, foofu laa ambulant wee, comprendre nga? Mais lu ma ci gën a ñaax jeunes yi mooy nit lu mu jàpp rek, bu mu gaaw a découragé. Comprendre nga? Parce que ñu bëri bàyyi nañ fi seen liggéey ñëw Maroc, rëcc ko. Ñu bëri tamit ñëw nañ fa, rëccu wuñ ko. Wax dëgg Yàlla, parce que tamit tukki, même boo ci jëleewul alal, di nga ci jëlee expérience. Man jëlee naa si, wax dëgg Yàlla, expérience moo xamante ne wax dëgg Yàlla yéene naa ko sama réew. Ba pare tamit bëgg naa ci tamit jeunes yu bëri tamit xam ni nit day gëm boppam. Wax dëgg Yàlla, man moom, wax dëgg Yàlla, ñaanal leen ma ñibbisi rek laa bëgg. Wax dëgg Yàlla, ñibbisi laa bëgg, toog fii liggéey. Parce que tam li ngay financé bitim réew, ah, li ngay dépensé foofu, boo koy calculer, wax dëgg Yàlla, boo ko defoon sa réew di nga am benn avancement. Waaw, mais nag lu jot yomb quoi. Incha Allah. Picc nga ci xaw waaye gars yi ni koy waxee, picc nga ci kaw waaye xel baa ngi ci suuf.
Mais xel mi nag buy nekk ci suuf day am lu mu àndal de.
Voilà, kulli xaal doo ñëw rek toog noonu ay loxoy nen, parce que des fois.
Parce que def nga déjà 10 ans.
10 ans.
Kon war nga fekk nga am sa projet de vie ba pare pour fii.
Waaw, maa ngi ci nag, maa ngi ci ay affaires yu am solo, macha Allah. Ngeen ñaan rek. Waaw, na ñëpp ñaan rek, incha Allah, bu ñu ñëwee Sénégal yëpp Non, projet yi moom dañ bàyyi ba après rek, incha Allah.
Projet yi doo ci wax. Waaw, ba tey ñu continuer. Wax naa leen sànq bi émission bi di démarrer ne leen fan yi nag actualité bi nga xam ne moom moo am, mu di diggante li nga xam ne moom moo di président wu PASTEF, parti politique bi nga xamante ne moom moo am foofule. Image yi jox naa la ko, Vieux Diouf, muy image yu marche yoo xam ne moo am foofule un peu partout ci diaspora bi. Xam naa ne après dinañ ko illustrer. Moom ngeen di gis noonu ci suuf image yi, muy rek ay doomu Sénégal yoo xam ne ñoom ñoo nekk di def li nga xam ne moom moo di marche pour soutenir ki nga xam ne moom moo di leaderu PASTEF bi ci l'affaire bi nga xam ne moom moo ko opposé. Moom la ñu wax soit ne moom moo am entre kii di monsieur Ousmane Sonko ak kii di la dénommée Adji Sarr. Donc loolu moom moo tax ñoom ñuy soutenir di féddali seen kóllëre ki nga xam ne moom moo di président Ousmane Sonko. Ku ko xam-xam ko digganteem ak waa diaspora bi. Donc un peu partout, image yooyu ngeen di gis ci suuf, muy fi nga xam ne moom moo di États-Unis d'Amérique, New York, ca buntu consulat ba, également en Suisse, waaye itam en France, Paris. Sénégalais yi wàcc nañ woon ci mbedd mi pendant toute cette semaine. Il fallait que ñu waxtaan ci ndax loolu yëpp ci diaspora bi la xewee. Donc mi ngi noonu, ñoom Moussa Kouaté, gis ngeen mobilisation bi nga xam ne def nañ ko. Moom mi ngi nekk foofule ca Marseille, moom moo ñu yónnee image yooyu ngeen di gis. Ba tey ñu continuer laataa ñuy dem nag ci benn doomu Sénégal boo xamante ne bi mi ngi ba Los Angeles. Wax naa ko ci début émission bi, waaye dañoo bëgg nga ñëwal ñu ci Maroc laataa ñuy dem, muy Aziz Diagne. Nga ñëwal ñu ci li nga xam ne moom moo di Maroc. Ah, sànq junj nga ko rek, am na xale boo xam ne jot nañ ko fa, jotoon ngeen ko fa gis ba mu bëggoon a jàll te ngeen fexe ba mu ñëwaat. Lan moo tax Maroc ñii di càng ci frontières yi? Ban jafe-jafe la ak lan moo ko waral?
Comme càng ci front, ñi bëgg dem Europe ngay wax wala?
Ci diggante bi, waaw, ñi bëgg a dem Europe ak ñi nga xam ne dañu fay càng. Par exemple borom camion yi, suñu xarit borom yoonu suuf, ñi nga xam ne ñooy dawal camion yi, di dawal oto yi, di ko andi, ñoom Cheikh ak Mohamed, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu.
Waaw, camion yi moom boo dinaa si sawar a wax, parce que man tamit si laa bokk, parce que damay liggéey ak ñoom. Parce que comme ñun commerce la ñuy def, suñu bagage yi yenn am na yenn bagage yoo xam ne mënul jaar ci vol bi parce que day diis, yëpp ci yoon bi la doon jaar. Wax dëgg Yàlla, mu nekk lu méttee métti métti, parce que man mii di wax ak yow, marchandise yooyu ñu taaloon frontière, man samay marchandise nga fa te valeur ay millions la.
Taal frontière, expliquer ñi seetaan xamuñu.
Waaw, non, marchandise yi dafa am marchandise yoo xamante ne par exemple gars yi bu ñu ñëwee ba ci frontière bi, naar yi dañ koy bloqué, ne lii du dugg. Comprendre nga? Damay bañ a publicité, damay bañ a wax ay produits pa mel ni ko publicité, mais day am ay produits yoo xam ne dañu naan lii du dugg. Léegi bu ko defee ñoom dañ koy jël, am na fenn benn genre hangar bu ñu koy bàyyi. Léegi chauffeur yi ñoom duñu bëgg affaire bi tardel leen foofu. Am na fu ñu koy bàyyi, dénkaane ko fa. Léegi dañuy dem nag ba affaire bi daf fay bëri nag, comprendre nga? Mais am na ay jamono yàggul, gars yi gisoon naa leen sax, ñëwoon nañ fi, naar yi dañ ko mujjee taal. Comprendre nga? Mu nekk lu doy waar loo xamante ne waroon na mën a ñàkk quoi, parce que ay nit moom seen bagage, seen alal, delloo leen ko, ne leen ah lii kat du dugg, delloo leen ko, ñoom ñu xool benn ban solution la ñuy def, indiwaat ko Sénégal. Bu ñu ko mënee jaarale ci par vol wala ñu jaayaat ko, ñoo xam. Mais bu ñu ko jëlee taal ko moom, dafa nekk loo xamante ne vraiment lu doy waar la. Waaw, te yoonu suuf bi tamit métti na métti boo xamante ne gars yi càng bi ñu fay càng, des fois da nga fay gis ñu fay def un mois, mais doo xam lan la, doo xam lan la. Des fois doo comprendre. Boo laaj, boo nee nii waa ñii ñu ne ñële la, boo nee waa ñii ñu ne ñële la. Comprendre nga? Mu nekk loo xamante ne wax dëgg Yàlla suñu autorités yi war nañu si mën a jàppale, comme relation bi ñuy wax, nañ ñu si jàppale, marchandise yi di dugg, ndax tamit sénégalais yi si loolu la ñuy bay seen waar pour mën ci dund.
Su ma ñëwee ci Maroc, damay ñëw ci ñi nga xam ne moom moo di def particularité am, centre d'appel yi. Doomu Sénégal ak ñeneen nationalité dañ ciy liggéey. Damay ñëw également ci li nga xam ne moom moo di ñii di liggéey ci kër yi. Bëri nañ fa, muy doomu Sénégal, souvent day poser problème. Parce que bu ñuy wax ci Maroc tam, il faut que ñu évoquer point yooyu yëpp. Nga mun ñu cee ñëwal, wax ñu lan moo fa am exactement, parce que day global, waaye nga tënkal ñu ko rek, expliquer ñu.
Waaw, bu dee liggéey centre d'appel yi moom, wax dëgg Yàlla, ñu fay liggéey ñu bëri xamante na ak ñoom. Man sax des fois responsable yi nga xam dañ fa yàgg, comme ñun yàgg nañ fi, bu ñu amee ay offre dañuy woo ne ñu: ah, am nañ ay offre, am nañ deux postes wala trois postes yoo xam ne disponible na. Comme man dama créé foofu benn groupe boo xam ne dama ko tuddee mouvement liggéey ngir ëllëg. Comme liggéey moo ñu tax a ñëw Maroc, ma créé ko, dugal ci waa Marrakech yi nag, ñoom laa jiital, mais am na waa Casablanca ñu ngi fa, waa Rabat, waa Agadir. Comprendre nga? Léegi groupe boobu nag foofu laay dugal offre yi. Bu ma gisee Waaw, bu ñu ñëwee ci liggéey yëpp.
Boobu mooy bu ñu ñëwee ci wàllu centre d'appel.
Dañoo ba ma commencé si centre d'appel, mais si liggéey yëpp. Parce que groupe bi liggéey ngir ëllëg la tudd. Tey man bu ma amee offre centre d'appel, dama koy dugal foofu. Ku mu méngool nga postuler, dugal sa CV, boo amee, bu dee sa chance la, nga liggéey. Bu dee liggéey kër naar tamit, am na ñoo xamante ne dañ may contacter. Comprendre nga, ne ma: ah, man de dama soxla bon nangam ak i nangam, ba ma dugal ko comme noonu rek. Si noonu daal ñun la ñuy jàppalante, wax dëgg Yàlla. Bu dee Waaw, problème yi ci am.
Non, problème yi ci am laa bëgg nga évoquer ma ko, parce que li ngay wax nii moom.
Problème yi ci am mooy day am parce que des fois nga gis ku centre d'appel nga commencé liggéey, ñu defal la formation ba nga commencé liggéey, nga dem liggéey ba weer dee duñ la fay. Des fois sax Waaw, des fois sax nga ñëw dem ba ci centre d'appel ba di xëy si ñëw, fekk ñu tëj, ñu ne la ñooñu toxu nañ.
Duñ la fay parce que amoo contrat tem doo ci mën. Te fekk liggéey nga fa.
Te fekk liggéey nga fa weer, ñu ne la ñooñu toxu nañ, duñ la fay. Waaw, bu dee ci liggéey kër naar yi moom, wax dëgg Yàlla, des fois xale yi jànkonte seeg lu metti nag. Wax dëgg Yàlla, dañuy wax rek dëgg te Yàlla tax. Des fois nga gis si koo xam day ñëw, contrat la fay ñëwee, day ñëw signé. Xam nga, booy ñëw pour wut liggéey rek, ñu wax la benn salaire boo xam ni amoo ko woon Sénégal, xam nga, ne la waaw, c'est logé, nourri. Nga ñëw, naar bi jël sa passeport, téye ko, confisqué ko. Comprendre nga? Léegi am na naar yoo xam dañ leen gëmloo ne leen sénégalais bi bu génnee, bu gisee ay mbokk sénégalais am rek, ah, mun na la abandonné wala yooyu, dem yoonam. Léegi bu ko defee nag, naar bi day du la may accès pour nga jege sénégalais yi. Comprendre nga? Léegi yow da ngay nekk foofu di des fois nga fay dund lu metti. Comprendre nga? Boo amee mille chance ba jege association yi, bu ko defee ñun ñu dem waxtaan ak naar bi ne ko kii kat am na fi ay kilifa. Bu ko defee nag naar bi dina ragal, dina xalaat ni kii kat bu ma ko fi defee dara, am na fi ay kilifa. Loolu day faral di am.
Dëgg la. Ñu continuer rek daal di dem ci li nga xam ne moom moo di, wax naa leen ko sànq bi émission bi di démarrer, que doomu Sénégal fu mu nekk rek di fa yëngu, danañu dem ci biir émission bi andil leen ko. Bokk na ci li nga xam ne moom moo di benn doomu Sénégal boo xam ne depuis 36 ans mi ngi fi nga xam ne moom moo di Los Angeles, waaye nag dafa am galerie boo xamante ne peinture day représenté bu baax li nga xam ne moom moo di culture, rawatina nag muy jël destination Sénégal di ko fa def depuis plus de 36 ans mi ngi foofu. Aziz Diagne la ñu koy wax, bokk na ci Sous-Vert, parce que Sous-Vert ku ko xam xam ne marque de fabrique Sénégal la, waaye yemu ci, ndax nag dafay defloo exposition yeneeni nationalité africaine ak destination yu bari ci fi nga xam ne moom moo di galerie bi. Donc ñu dem à la rencontre de ki nga xam ne moo tudd Aziz Diagne te am Aziz Galerie. Ñu dem ñëwaat.
Excellent ak jàmm, excellent ak jàmm. Aziz Diagne laa tudd, Los Angeles laa nekk depuis 30 et quelques années en tant que artiste. Kii sama galerie la. En ce moment dañuy def benn exhibit pour Pan African Film Festival. African artists around the US. Ñii benn centre africain la bu nekk fii, ay peinture, ay kii moo fi nekk, ay pierre taillée. Yii samay job la. Ñi kii keneen, beneen artiste la buy actually utiliser ay sénégalais ñu koy defaral ay dàll, ay kii, ay saak. Yeneen yi ci des moom moo koy dessiner boppam. Peinture yi moom laay def fii. Yi école damay jàngale printmaking. Yii si yenn yi si la bokk. Machine bii laay utiliser pour def print yi ci ëpp ak sunu festival bi moo nekk nii.
Pan African Film Festival moom presque cinéastes yi nekk Sénégal xam nañ leen, xam nañ ko ci independent film bi ci gën a mag si la bokk. Kii sous verre la, ay kii moom lay jàngale fii tout aussi. Sous verre la kii, xam nga c'est un peu difficile pour nga expliquer su dee dañ ko couvrir ba pare. Léegi yii sous verre la ñu Thiessoise laa ko tuddee, comme que gisuma keneen ku fiy def genre peinture bi ak dimension bi depuis 30 ans. Léegi document yi ma am yëpp Thiessoise laa ko tuddee. Yii ay three dimensional painting kii lañu, fabrique la, ay jaxasa, ay kii yu mel noonu lañ ko defaree. Même chose, yii ay print making la, ay original print making yu may defar. Kii ay pierre taille la yu jóge kii Zimbabwe, ñaari artiste ñooy def lii. Ay plat yu may defar pour ay award ak genre yu mel noonu, comme suñuy jox ay may ay honor quelqu'un wala affaire yu mel noonu quelqu'un. Kii sama beneen classe bu may def objet, found objet, presque recyclage. Léegi kii aussi classe print making bi la. Léegi soo ñëwee loo mën a indi rek, soo ñëwee ñu won la nan lañ koy assembler, noo xamante ne c'est présentable pour nga mën ko jël mu nekk objet d'art. Léegi à l'intérieur fii benn togolais moo ci nekk, design moo nekk foofu. Kii suma benn jigéen la, Marème la tudd, moom mooy defar lii. Shea Butter Lady, moom ñëpp ko xam fii Los Angeles. Ay shampoing, maquillage, saabu, tout lay defar. Moom presque yére yi nga gis Stevie Wonder di ko sol yëpp, moom moo koy defar yi, benn bu nekk benn la. Ok, kon jaajëfati. Xam naa ne un jour dinaa leen gis ci galerie bi. Yàlla na ya jàmm yàlla. Merci.
Mi ngi noonu Aziz Diagne, wax nañ leen ko, bu ñu doon lim wala ñuy dugg, di nga dem foo dem ci àdduna bi, di nga fekk doomu Sénégal ci domaine d'activité bu mu mën a nekk ñu ciy exceller. Kii nga koy gis nii yemul ci li nga xam ne moom moo di peinture rek ak ay œuvre d'art. Bañ na ko ba ci wàllu cinématographie, wàllu film ak yu demee noonu, respecté nañ ko bu baax. Dinañ ci gën a ñëwaat, gën leen wax li nga xam ne moom moo di cursus am, mais jàpp leen ne daal depuis 36 ans mi ngi foofu. C'est un artiste hors pair. Tableau yi ngeen di gis ay œuvre am la yoo xam ne moom moo ko def. Waaye itam li ci gën a am solo mooy dafay organiser li nga xam ne moom moo di, gis ngeen moom ngeen gis noonu à l'œuvre, di def li nga xam ne moom moo di Aziz Gallery. Ku ne xam na ko, ñu respecté ko bu baax nag à l'international, muy yeneen nationalité américain yeeg yëpp da leen di jommal ci li nga xam ne moom lay def. Ba noppi itam li gën a am solo mooy li nga xam ne moom lay liggéey day déteindre directement fi nga xam ne moom moo di Sénégal, ndax daf fi organiser également ay ateliers yoo xam ne day mën a permettre xale yi di leen jàngal gratuitement li nga xam ne moom moo di art bi, di leen permettre ñu mën cee sukkandiku jëriñu ci. Li ngeen di gis yëpp moom moo ko def depuis 36 longues années, macha Allah, mi ngi fi nga xam ne moom moo di Los Angeles. Donc booy xool tey jii yenn vedettes yeeg artistes yi nga xamante ne ñoom ñoo intéressé wu ci li jëm ci wàllu art, ñoom ñëpp xam nañ ko, ndax fi nga xam ne fa la galerie bi nekk rek nekk na foo xam ne déjà yombul, c'est pas donné, mais jox nañ ko respect daal ak bi nga xam ne liñ naan notoriété bi mu war a am, am na ko. Te lii la ñu bëgg ci doomu Sénégal, domaine boo nekk rek ngay représenté bu baax, di def loo xamante ne nii du dénaturé, te da ngay jaay la destination Sénégal à travers li nga xam ne moom ngay liggéey. Kon moo ngi noonu, moom ngeen di gis ci image yi ñu ko doon wane liggéeyam boo xam ne nationalité yëpp ñoom ñoo fay ñëw. Te actuellement am na loo xam ne mi ngi koy préparé lu ama am solo, comme que daf ko daan def chaque année, day organiser ay festival yoo xam ne day fees dell, nit yi dañ fay ñëw. Mais comme mbas bi moom moo tax fi mu nekk nii rek da koy def online lay doon. Donc mi ngi noonu, dinañ ñëwaat ak yéen ci yëpp. Ba noppi itam dafay exposer yeneen artistes africains ci œuvre yi nga xam ne moom la ñuy wone.
Muy moom ngeen moom la doon expliquer noonu sànq, defal ñu benn visite guidée. Jàpp leen ne daal doomu Sénégal ñi ngi fépp ci àdduna bi, nekk ay jàmbaar, di valoir Sénégal satisfaction, ba tax na kuñ ci mën a gis, domaine boo mën a nekk, dinañ la jël andi la ngir wane la ci émission bi ngeen taamu mu di Diaspora. Ñu ñëw ak yow nag, xam naa ne li ñu desee ñu ngi ci dernier tournant de l'émission, mais dañuy ñëw ci li nga xam ne moom moo di Maroc, particulièrement Marrakech bi nga nekk, nekkin bi ak li nga xam ne moom moo di peut-être wàllu yoon, doomu Sénégal yi nga xam ne ñi ngi fa nekk di am souvent jafe-jafe yooyu. Lan nga ñu ci mën di wax ñu mën ko jeexalee émission bi?
Waaw Kebs, comme dëkk yëpp, boo fa nekkee, des fois booy soog a ñëw doo xam fooy teg sa tànk. Keroog rek maa ngi koy wax ci levée du corps bi, ma ne dëkk bi ay temps ñi fa nekkoon daanaka dañu xamante woon ay jamono. Mais dafa dem ba bu ñu dëkk bi màgg, am na ñoo xam dañuy ñëw du ñu am sax carte consulaire. Boo leen waxee carte consulaire sax, du ñu ne la lan mooy loolu, ñu ne ñoom xamuñu ko. Te bu njëkk ba sénégalais bu ñu ñëwaan dañuy jege association yi. Bañ na ko ba dañ daan organiser chaque tabaski benn rencontre à partir de 20 heures, ñëpp daje. Sénégalais yëpp xamante.
Loolu dafa amatul.
Loolu amatul. Parce que xam nga dëkk rek am na fu muy toll. Bu demee ba am ba maanaam ba màgg, dispersion bi, xam nga, xam ni ngeen koy waxee ci tubaab.
Dañu dispersé.
Waaw, dañuy dispersé wu. Te ñun si loolu lañ nekk di liggéey pour kii waa pour dajalewaat sénégalais yi. Yombul nag. Parce que la plupart, dama koy faral di wax, sénégalais boo koy dimbali day foog ni da nga koy nax. Comprendre nga? Te des fois booy leen di jàppale te yàlla tax, dañu naan ah kii lii gis na si intérêt. Tey boo naan sénégalais tey association de am nañ ko fi, carte de membre baa ngi nii, xam nga, mu ne ah carte de membre la laa koy doyee? Carte consulaire sax ñu ne la laa koy doyee? Te carte consulaire, tant que amuloo ko, yow jàppal ni say autorité reconnaître luñ la. Waaw, ñoom ñooy baax rek nga am problème ñu ñëw taxaw la.
Dëgg la, ñu
Mais tant que amuloo carte consulaire.
Waaw, carte consulaire moom dafa am importance. Parce que Bokk na ci facteur yi nga xam ne moom mooy tax peut-être mënuñoo fexe ba mën a saytu doomu Sénégal yi nga xam ne ñoo nekk à l'étranger.
mais nag du ma la nëbb. Du ma la nëbb du ma la nëbb Sénégalais yu bëri dañ ko sàggane. Te dañoo jëm dañ nañ ba jàpp ni carte consulaire amul njëriñ. Te carte consulaire, man de jamono ay jamono avant may am séjour, carte consulaire moom laa doon doxantoo.
Dëgg la.
Comprendre nga? Mais naar yi buñ ko gisee, gis ñu bind si ambassade du Sénégal fait à Casablanca, dañuy ne la ah toi sénégalais, demal sa yoon. Mais loolu léegi dafa jafe. Ñun sax dañuy jéem a def ay organisation pour wax waa consulat ñu jàppale ñu, defaral, organiser nit ñi, defaral quelques personnes ay carte consulaire.
Dëgg la.
Waaw.
Ñu jàll ci beneen point bi.
Ñu jàll ci beneen point bi, mooy nekkin bi. Nit boo ñëwee ci dëkk jàmbur, da nga war a xam yaay kan. Man de damay wax ni sénégalais bu nekk da nga war a jàppee sa bopp ambassadeur, xam yaay kan, xam fi ngay teg sa tànk, def le bon exemple. Comprendre nga? Mais des fois marché yi da ngay gis sénégalais buy jàppanteeg ay homme de loi foofu. Comprendre nga? Am na si sax ñoo xamante ne dem nañ si justice ngir jàppanteeg homme de loi. Waaw, parce que des fois ñu ne la lalil, comprendre nga, lalli, gars yi dem nga lalaat.
Fekk da ngay lal foo xam ne waroo faa lal.
Fekk da ngay lal foo xam ne waroo faa lal.
Wala heure ak yooyu.
Waaw, comprendre nga? Mais des fois nga ñëw, policiers yi ñëw di nangu sa bagage, nga xëccoog ñoom. Comprendre nga? Bu ko defee nag ñoom mën nañu woo kii seen kii soldats yi, ñu jàpp la yóbbu la. Comprendre nga? Te ñun sénégalais tamit, maa ngi koy faral di wax, nañ bàyyi tamit di gaaw dóor. Waaw.
Gaaw a dóor.
Dóor, waaw. Sénégalais ñun dem nañu intervention boo xamante ne waa ji dafa dóor homme de loi bi.
Loolu moom du yoon.
Te ñun bañ ñu woowee président ba mu demee, bañ ko expliquer di waa ji def, dafa rus. Parce que moom li ñu ko waxoon ak moom lu ko taxoon jóg, li ñu ko waxoon ak moom li ko taxoon jóg, ba mu ñëwee leneen la gis. Comprendre nga? Parce que ñoom foofu ñu si bëri dañuy civilu, dañuy sol tenue. Bu ñu ñëwee nag jël say bagage di ko bëgg ko yóbbu, boo jàppanteeg ñoom dafa am, dañu am seen rajo yooyu, bu ñu waxee rek secteur bu ñu ne gars yi dañuy ñëw rek jàpp la yóbbu la. Comprendre nga? Léegi bu ko defee mën nañ la indil ay jafe-jafe, parce que dóor homme de loi surtout si dëkku jàmbur Na li indil ay jafe-jafe.
Violence moom
Waaw, moo tax daal lu may wax daal di ko ñaax jeunes yi: boo ñëwee ci dëkk, ñëwal nga gis ñu la fa gën a yàgg, ñu teg la ci code, comprendre ba pare tamit nga déggal leen, bul def je m'en fous. Waaw, parce que am na benn waay rek, benn anecdote: waa ji dafa lal, naar bi ne ko lalil, mu lalli, naar bi dem même pas 10 minutes ñëwaat fekkaat ko foofu, dàkkaat ko, mu defaat trois reprises. Naar bi ne ko: "Yow, foo dëkk?" Mu ne ko: "Sénégal." Naar bi ne ko: "Yow, seen njiiti réew sonn na de, dëgër ngeen bopp de." Xam nga, pour wàlle ni tamit loolu tam maa ngi koy souligner tamit, des fois tamit que daje seeg ñu baax, wax dëgg Yàlla, des fois nga daje seeg ñu am compréhension, ñoo xamante ne sax ñoom ñoo lay wutal place. Waaw, des fois dinañ dàq seen mbokk ne la toogal fii nii. Waaw, ba pare des fois sax bu gars yi di ñëw pour dàqe sax, dañ lay aviser ne la: "Ah, gars yi dañu ngi ñëw, demal dans une heure nga ñëwaat." Parce que nekkul dañ lay dàq à vie. Pour ki benn kii comme fii la rek, benn laps temps lañ lay dàq, nga dem, après nga ñëwaat, mais bul dëgëranteeg ñoom bopp.
Dëgg la, lu am solo nga wax. Boo demee ci dëkku jàmbur, fekk leen ñu teg seeni charte, teg seeni règle, comme Sénégal ni mu tegee ay chartam, da nga koy respecté. Boo bëggee ñu jox la droit, da ngay yow tamit ne dama bëgg am droit, da ngay xam sa devoir nga def ko. Ndax sénégalais niñ ko xamee mooy fu mu dem nekk koo xamante ne neneen nationalité yi sax dañ doon dem di defi ay affaire, bu ñu leen jàppee ñu ne doomu Sénégal lañu, ndax nekk nit yoo xam ne ñu exemplaire lañu. Mais gis nañ ne de plus en plus jikko yi mi ngi commencé di yàqu, di feeñ fu nekk. Te loolu du ndamu Sénégal, parce que Sénégal nekk na ñoo xam ne ñu respecté lañ, te diplomatie Sénégal dafa yàgg nekk loo xamante ne nii nit ñi dañ ci def vitrine bu baax, parce que dafa am solo.
Des fois da ngay
Kon nga lawaay loolu bu mu yàqu, nga respecté li ci dëkk ba, moom mooy day tax ñu respecté la, ndax nit ki boo respecté règle dëkk ba rek day tax mu dox. Joxuñu kenn leçon, waaye dafa di loo xamante ne rek lu am solo la.
Conseil du doy sax.
Jeexalal waa du doy, gënuñoo xamuñu kenn, xamuñu dara, duñu leen, waaye bu ñu fi toogee waxtaan la rek entre ñi nga xam ne ñooy suñuy frère ak suñuy sœur, te xam ne bëgg defar rek moo leen tax a jóg, te itam ñu di leen fa fekk di leen wallu ci yenn situation yi. Maa ngi wax léegi ñoom yoonu suuf, souvent am na problème bu amoon ci diggante Front Polisario, ba tax nag ñoom it ñu téye seen bagage. Xaw ma nag naka la mujjee, waaye signalé woon nañ ma ko ba yónnee ñu vidéo yi. C'est dommage que bi yoon teguñu ko, waaye dinañ ko tegaat, dinañ defaat beneen gëstu ci fi nga xamante ne moom moo di Maroc rek, ndax bëri na doomu Sénégal yoo xam ne ñu ngi fa, kenn ku nekk ak sa particularité, kenn ku nekk ak li nga xam ne moom nga fay dund, muy lu baax comme muy li nga xam ne dafa safaanoo ànd ak lu mu ci mën a doon rek. Lépp dinañ ko jël andil leen ko, parce que yéen a moom émission bi, te dañoo bëgg lépp lu leen soxal rek ñu koy teg ci table ji di waxtaanee. Cheikh Nassi mi nga xam ne moom moo yore Sénégalais de l'extérieur, jokkoo woon nañ, xam naa ne dafa matalewul, waaye bi ma ko laajee, comme bu may def émission bi kenn ku nekk dama lay laaj wala ma def recoupement dem xooli lan moo nekk actualité foofu actuellement en France. Lim ma jot a wax laata mu yónnee vidéo, daf ma ne que étudiants yi nga xam ne étudiants yi ñoom la ñu war a gëstu fi mu nekk nii, parce que ñoo nekk ci ay yenn jafe-jafe. Du ñëpp, waaye am na ñoo xam ne nekk nañ ci. Am naa ne semaine bi di ñëw dinañ ñu defal gëstu bu yaatu ci kàttanu Yàlla ngir ñu tegal leen ko, parce que nag émission bi pour toutes les couches de la société yi nga xamante ne ñu ngi fépp ci àdduna bi moom moo ko waral. Yaakaar naa ne li ñu jese ci waxtu bëriwul, dañuy defaat benn kii bu ndaw rek daal di lay bàyyi nga tàggatoo, wax sa dernier mot. Bu ko defee ñu daal di jeexal li nga xam ne moom moo di émission bi ak Yaxya Aydara, doomu Sénégal boo xamante ne mi ngi foofu la ci Marrakech. Li taxoon ñu andi ko nag, li nga xam ne moom moo di sur le plan économique fépp ci àdduna bi, gis ngeen ni pandémie bi def, du Sénégal rek, fépp la, rawatina nag secteur yi mu gën a touché moo di secteur tourisme. Te Marrakech bi muy wax, ku ko xam-xam ni wàllu tourisme bokk na fa loo xamante ne nii muy ci hôtel yeeg yooyu, nekk na loo xam ne activité phare yi ci la ñu lalu économie dëkk ba. Ba tax na nag mu laal leen bu baax, waaye itam defoon nañu ay compromis ba fexe ba andi ñi nga xam ne ñoom ñooy doomu Sénégal à travers yoon yi rek, ñu ànd ci ak association yi ak nguuru Sénégal. Donc ma bàyyi la nga wax sa dernier mot à l'endroit des Sénégalais. Benn casquette bi mu fi toogoon tamit bokk na ci association Arserem bu sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk Maroc.
Arserem.
Ñu bàyyi la nga wax sa dernier mot laataa ñuy tëj.
Waaw, am na lu mu la bëggoon wax muy wàllu mbëkk mi. Mu nekk loo xamante ne bon, Maroc buntu la fa. Nga xamante ne Doy waar te metti. Dëgg Yàlla.
Laaj naa la ko ci diggu émission bi, waxoon.
Non, dama xel mooy fatu, parce que dafa nekk lu daw yaram. Parce que ñun chaque instant mënuñu toog une semaine wala 2 semaines bu ñu envoyé wul photo boole kook audio ne ñu kii kat dañ koy wër, dafa réer, Maroc la tàggoo woon, nangam ak i nangam, ñu ngi koy wër at a ngi nii wala 2 at yu demee noonu. Mu nekk lu daw yaram parce que tàggoo tukki, say mbokk gisuñu la, dégguñu la, dafa metti, dafa metti lool. Ba tax ne des fois da nga siy gis yoo xamante ne doo xam looy wax seen famille, parce que ñun des fois dinañ def suñuy recherche ba xam ni kat kii dundatul. Waaw, comme ni ma la ko waxee woon, groupe WhatsApp yi ñu fa yor, des fois bu ñu amee yooyu dañ ko fay dugal. Bu ko defee tamit autorité itam dañu siy jàppale, dañu siy jàppale ba ñu dem ba am ay firnde yu leer ni kii kat wax dëgg Yàlla, Yàlla moomoon na ko. Waaw, bu ko defee doo xam noo koy waxee mbokk yi. Waaw, des fois mbokk yi da ngay gis ku dem ne la: "Ah, man kat sama doom dem naa ci benn marabu, nee nañ ma kat mu ngi ci am na fu mu nekk, mu ngi ci lëndëm wala mu ngi ci leer." Xam nga, di am yaakaar, fekk ne kooku génn àdduna bu yàgg. Xam nga, doo xam noo ko koy waxee. Mu nekk lu daw yaram loo xam ni wax dëgg Yàlla, encore une fois maa ngi ñaaxaat gars yi ñu xam ni tamit àdduna dara jarul yàkkamti. Dëgg Yàlla, tukki lu baax la, parce que tam dina la ubbi sa bët, nga xam àdduna. Mais tamit beneen côté tam mu ngi ci tukki, mën nga ci defaru, mën nga ci yàqu. Waaw, te yàqu si nag moo gën a yomb pour nga defaru ci.
Ci naka?
Waaw, si maanaam topp sa bànneexu bakken. Waaw, boo toppee sa bànneexu bakken, mën nga yàqu si lu gaaw. Waaye boo xamee lu la tax a jóg, ah, am, comment dirais-je, fi nga teg sa bët, comme ni ko xale yi di waxee, dañ maa yóbbu yàq, dañ maa yóbbante, xaw ma yàkkamti ma, di nga xam fooy teg sa tànk. Waaye bu dee da nga ñëw rek gis ni dëkk bi rafet na, dëkk bi neex na, nga bëgg topp sa bànneexu bakken, ah, da nga fay yàgg rek, mais wax dëgg Yàlla doo jëriñ sa bopp, doo jëriñ say mbokk.
Dëgg la, kàddu yi c'est plein de sagesse. Amoon nañu mbégte ngir dalal la, Yaxya Aydara, jógee ba fi nga xam ne moom moo di Marrakech. Nii lañ leen koy defal altine bu jot, ñu dem leen a indil benn doomu Sénégal boo xamante ni dinañ mën a waxtaan, échanger ci li nga xam ne moom moo di jaar-jaaram ba ñëw fi nga xam ne moom moo di ci plateau wu Diaspora. Mbégte la ñu amoon di remercier toute l'équipe yi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon tey nag. Émission bi ni mu tëddee woon, bokk na ci Yaxya mi ma wax léegi, moom moo nekkoon invité bi jógee Marrakech. Waxtaane nañ yenn points yi, entre autres jëm ci li nga xam ne moom moo di fii mu jógee ak nekkin bi nga xam ne ñëw na actuellement au Sénégal ak contexte bi mu doon, mu di contexte coronavirus oblige. Bu loolu wéyee également, dem nañu ba Los Angeles, fekk fa ki nga xamante ne rek bon moo di suñu xarit, peintre artiste bu mag boobule. Moom leen doon xool léegi à l'instant, Diagne. Moom ngeen xool à l'instant léegi ak galerie bi muy Aziz Diagne, Aziz Galerie Vieux. Maa ngi def genre débrief rek. Voilà, mi ngi noonu, Aziz, ngeen gis ko noonu ci image yi. Mu nekk doomu Sénégal di yóbbu la destination Sénégal foofu depuis 36 longues années, macha Allah. Mi ngi foofu le ca LA jëm, yemul foofu rek dans le domaine de la ci wàllu cinéma également, xàmmee nañ ko fa, ràññee ko ba ci trophée yi nga xam ne dañu koy joxe sax ci festival yi. Da ngay gis ne ay plateau la moom lay wone noonu, yoo xam ne moom moo koy peinture. Mi ngi noonu ngeen di gis ci à l'instant, ay trophée la ñuy joxe bu demee ne festival am na. Tàmm na tam également di organiser ay festival yoo xam ne américains yi, àdduna bi, africains yi, ñi nga xam ne ce sont des amoureux de l'art, dañuy converger ñoom ñëpp à Los Angeles dem fekke ko. Donc galerie boobu lañ leen doon présenté, mu nekk benn visite guidée boo xam ne dañ koy def di wane ne doomu Sénégal fu mu mën a nekk rek mi ngi représenté ci domaine am li nga xam ne moom moo di li muy def, domaine d'activité am. Bi ñu paree ci loolu, dem nañu également ki nga xam ne moom moo di xaali en Belgique, ñu dugg ci li nga xam ne moom moo di transport yi. Actuellement, pour nga mën a voyager, du da ngay jóg rek daal di dem, parce que nag corona oblige, mooy que foo mën a dem, rawatina particulièrement en Belgique fi mu nekk, il te faut benn déclaration sur l'honneur, muy papier boobu mu brandir di ñu expliquer naka ngay def ba voyager, parce que moom mi ngi doon noonu di voyager di dem Paris et que léegi yombatul. Et li tax ñu taxaw ci mooy ñu bëri dañuy jóg dem ba à l'aéroport, fekk jënd.
Nañu seeni billet, mais dëkk bu nekk fi mu nekk nii dafa lal li nga xam ne moom moo di ay conditions. Mu mel ne tukki yombeetul, lenn yombatul ci àdduna bi, rawatina li nga xam ne moom moo di déplacement. Xaali lii doomu Sénégal bi nga xam ne Belgique la nekk, bu ngeen fàttalikoo, moom mooy ki nga xamante ne moom la roi bi takkaloon raaya. Moom Xaali, y a de cela quelques années, ndax dafa sauvé woon benn citoyen belge boo xam ne dafa doon waaj a daanu ci li nga xam ne moom moo di métro bi. Donc mu nekkoon nag loo xamante ne nii ay info la yu ñuy joxe, en tout cas particulièrement en Belgique. Bi loolu wéyee également, ñëw nañu ci li nga xam ne moom moo am, mu di ay manifestation yu am ci diaspora bi, nit ñi di contester ndax nag levée wu immunité parlementaire boo xamante ne moom la ñu xalaat ni dañu koy waaj a def. Moom moo tax képp kuy patriote rek jóg nga foofule, que ça soit à Paris, aux États-Unis, à New York ci buntu consulat bi, ak fi nga xam ne moom moo di en Suisse ak yeneeni gox, ndax ku ne xam na diggante Sonko ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk Pastef foofule ci diaspora bi. Donc moo nekk marché nga xam ne organisé nañ ko ci différentes villes yi ci àdduna bi ngir soutenir seen leader. Bi loolu wéyee tamit, ñëw nañu ci li nga xam ne moom moo di suñu gan gi tey rek, daal di koy bàyyi nañ ko mu tàggatoo. Ñun tam ñi ngi remercier képp koo xam ne waxtu wi toogoon nga di ñu seetaan. Mbégte la ñuy am saa bu nekk, lundi bu jot ñu indi leen ay sujet yoo xam ne dañu nekk rek li nga xam ne moom moo di les Sénégalais, dañu concerner directement les Sénégalais wala les Africains de yi nga xam ne ñoom ñoo nekk bitim réew. Di remercier toute l'équipe bi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon ci émission bi. Bokk na ci Vieux Diouf nga xam ne moo nekk à la réalisation, mais également Demba Ndaw ci caméra yi, Pape Mor moom itam ñu ngi koy jaajëfal ci liggéey bi, di ko remercier bu baax. Bu ñu paree ci Pape Mor, dinañ ñëw ci Abdourahmane Gueye au son, di remercier ñoom Khadija, xale yi nga xam ne ñoo nekk ci maquillage bi, ak Fifi Khadija sama doom ak Fifi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Di remercier nag ki nga xam ne moo ma habillé tey, vraiment Cheikh Mbacké. Moom mi ngi tudd, boutique bi nag mi ngi tudd ba Taw Feex, waa Taw Feex, waa kër Serigne Fallou. Moom mi ngi nekk ba Espagne. Téléphone am di 34 plus 34 631 16 76 87, plus 34 631 16 76 87. Muy rek Tawfeex waa kër Serigne Fallou, mu di Cheikh Mbacke, di xale boo xamante ne xale bu am jom la, bu nangoo liggéey, di jàmbaar, nekk foofu la ci Espagne. Numéro Sénégal yi fii bokk na ci 70 862 89 42, 77 404 32 85. Ensemble yi nga xamante ne am na maanaa lool, mu di trois pièces. Donc moom moo ma ko habillé, waaye yemu ci, daf cee boole sac ak li nga xam ne moom moo di carax yi. Donc boutique bu complète la, moom Cheikh Mbacke, muy Touba Tawféex, waa kër Serigne Fallou. Mu nekkoon nag Awa Ndaw également, merci beaucoup ci li nga xam ne moom moo di coiffure bi. Di remercier bu baax Diouf moom itam ci cheveux bi. Dinaa ñëwaat ci li nga xam ne moom moo di boutique am bi. Ñu leen di dig daje altine bi di ñëw, incha Allahu rabbi, ci yeneen programme ak yeneen gan ak yeneen i reportage. May remercier bu baax ki nga xam ne duma émission mukk te tudduma ko, muy sama waa ji, sama xarit bi, sama waa ji, sama waa ji, ndama ngi ci ay ndam rek lay doon, mu di maam Soxna Lo, sama waa ji, borom Atlanta jooja, yaayu Bousso Bali, yaayu Jalika. Di remercier, di sant, di gërëm bépp doomu Sénégal boo xam ne yaa ngi ci diaspora bi, yéen ñi nekk ci Facebook bi, nekk ci live bi tamit, di ñu béggee, di kontaan, di seetaan li nga xam ne mooy émission bi lu mu guddi guddi rek. Ñi ngi leen di jaajëfal bu baax, di nuyu waa Italie yëpp nag, ñoom Moussa Cissé Bergamo ak ki nga xam ne moom moo di Famara Sow, ñoom ñëpp ku lim juum can depuis Espagne. Di nuyu nag Bàcc bi nga xam ne moom moo nekk PDS, Bàcc mi nekk fi nga xam ne moom moo di rek Gabon, Bàcc Silla, ñoom itam ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal. Ñu fanaan jàmm en regardant les programmes de la Télévision Futurs Médias. Jërë ngeen jëf.